Qultu fa jiilu za zamaani jahilu ilma tasawufi fa xayran ahmalu is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jiila. Sëriñ bi nee na ñu bari daal ci waa jamono ji dañoo réere tasawuf lool, ba tax na réer nañ lu ama am solo ñu négligé ko, ndax xamuñu ne tasawuf moom yoon la wu sell, yoon wu gaaw wuy àggale nit ki ci péye boromam ba mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo jege Yàlla. Waaye bañ ko réeree ñàkk koo xam nag dañoo sooy, nga xam ne buñ doon jiiroo sooy nañ, amuñu dara. Wa jahilu bi kawnihi xayra zuxar yawma taxaabuni idal hawla xadar. Nee na waa jamono ji ñu bari dañoo réere ne tasawuf lépp lu waay di def di ko denc di ko waajale bis penc, tasawuf moo gën loola. Ndax tasawuf mooy sellal di def te Yàlla tax, boole ca gën gi teggin. Kon nag lépp loo xam ne rek nit a ngi koy def ci lu baax di ko denc ngir waajale ko bis penc, tasawuf moo gën loola. Ne loolu nag ñu bari ci waa jamono ji xamuñu ko. Wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufni lfata umuruhu fiha umum. Nee na ba tey waa jamono ji umpale nañu ne bépp xam-xam boo xam ne nit ki ma ngi cay sonn di ca jeexal ak dundam, tasawuf moo gën xam-xam booba. Wa jahilu bi xawsihi istiqaama wa man'ihi lfata min al malaama. Nee na ñu bari ci waa jamono ji it dañoo réere tasawuf ni mu làmboo ak njub ak ni muy fegale nit yaraange, du am yaraange ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu it ba tey nee na waa jamono ji ñu bari umpale nañu loolu. Wa baaduhum lil xiqdi xayru murtadi bihi wa kawni qalbihi daa maradi. Nee na nag am na ci ñoo xam ne seeni xol tilim gum tilim tawat lool ak fees ak dell ak coxor moo tax ñu bañ tasawuf. Wa baaduhum yanmiihi li taamuqi fi diini wal ifraati laa taalluqi. Nee na am na ci ñoo xam ne coxor giñ coxor ak bañ giñ bañ tasawuf mooy tax ñuy wax naan tasawuf moom xóotal la ci diine rek ak ëppal ci diine, waaye du dara, bokkut ak dëgg dëgg jàpp ci diine. Am na ci ñoo xam ne ak coxor ak bañ guñ bañ tasawuf moo tax ñu cay wax loolu. Wa baaduhum yadummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kusril malali. Nee na am na ci ñoo xam ne dañuy ŋàññi tasawuf, lu ne ñu wax ko tasawuf, fekk nag dañoo xam ci seen bopp ak gaaw a tàyyal, te tasawuf ak cawarte la àndal. Ba tey it dañ koy ŋàññi ngir xam ne dañoo topp seen bànneex lool, ba noppi it gaaw a dàcc ci mbir, gaaw a doyal, te tasawuf daa dàqonteeg loolu. Moom la mu àndal mooy ak cawarte, bañ a topp sa bànneex, ba noppi jàpp bañ a bàyyi, bañ a gaaw a dàcc. Bi jikko yooyu nekkee ci ñoom nag moo tax ñu bañ tasawuf di ko ŋàññi. Wa baaduhum yaqulu hada xulwu fi diini xiina ma taraahu sahwu. Nee na am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ci njuumte ba noppi nag xamuñ ne sax ña nga ca njuumte, yewwuñ. Dañuy wax naan tasawuf moom ak teengal la ci diine rek ngir rek seen ñàkk yewwute. Wa baaduhum yasummu anhu nukra ka anna fil udnayni minhu waqra wa baaduhum yaqdahu fihi jahra yufdi li kutbihi alqara wa zifra. Dana am na ci ñoo xam ne dañoo bañ tasawuf ba nanguñ cee dégg dara lu baax, duñ ci dégg dara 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 lu baax. Am na ci ñoo xam ne dañuy jam tasawuf jam gu méttee métti, nga xam ne bu ñu gisee téere sax boo xam ne day jàngale tasawuf di ci wax lu baax, dañ koy sànni ca gannaaw li gannaaw, duñ ko nangoo sax xool. In jahilu tarshidahu lil xalqi wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama wala tuxatti dahra zulmatu ramad fi ayni ahsha daw lay badri yad. Nee na waa ñenn ci waa jamono ji buñ réeree darajay tasawuf ak jege gi muy jege yal nit ki boroomam ak ngëneelam, loolu ñoom la rek, ñoom dong ñoo ko yëg.
Da ko misaale yaari misaal yu leer ne su fekkoon jant bi daa génn na dang feeñ, am gumba gu taxaw fee ne gisuma jant bi, bu boobaa ñëpp danañ xam ne moom mii moo gumba, sikki si ci moom la nekk, waaye jant bi mu génn na leer nañ. Tasawuf nag nee na noonu la mel. Képp koo xam ne da koy weddee ko sikkal, moom moo am sikk, waaye tasawuf amul sikk. Xolam bu tilim ak coxaram moo tax mënta gis darajey tasawuf, waaye tasawuf moom amul benn sikk. Mu ne ba tey su fekkoon aw weer daa toll ci 14 guddi leer naññi, am benn waay bu taxaw fee ne waaw, ne jant bi xanaa weer wi xanaa daa génnut, man de gisuma dara. Kon bu boobaa ñëpp xam ne bémpañ ga ak wànneen ga ak bëtam yu neexut moo tax gisut weer wa, waaye weer wi moom ma ngay leer naññi. Tasawuf nag noonu la mel. Ku koy sikkale ka ŋàññi, moom ci boppam moo am sikk, waaye tasawuf amul benn sikk. Mu ne wasaatul miidaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha. Maanaam mbedd mu yaatu su fi nekkoon, ay oto ak ay sareet ak lu ne mën faa jaar, aw xorondom taxaw fee ne mbedd mi daa xat, mënuma fee jaar. Kon bu boobaa ñëpp xam ne xorondom mi moom daa dof rek, daa dof rek te sikk. Tasawuf nag neen noonu la mel. Képp koo xam ne daal da koy weddee ka bañ, moom ku dof la rek, ku sikk sikk. Kalla wala yu dannisu maa tatahara qawlu dawi danasi maa tatahara. Nee na su fekkoon daa am koo xam ne dafa set wecc taxaw ne am koo xam ne daa tilima tilim, ñëw ne diw sàngam meekat ku tilim la, ku taq, ñëpp dañuy xam ne kee muy wax moom ku laab la, ku set, moom mii kay moo tilim taq. Tasawuf it nee na noonu la, moom daa set wecc. Képp koo xam ne nag da koy ŋàññeeka bëgg a taqal, moom ci boppam moo taq, waaye tasawuf moom set wecc wecc la def. Walaysa yuxfidu xuluwal adkiya xasadu dil xilmi wa jahlul axbiya. Sëriñ bi nee na ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi jëfe lu ñu xam, Yàlla yëkkati leen teg leen fu kawe kawe. Koo xam ne da leen xamut baa mu añaane leen ba tax mu leen di xas, di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw, na xam ne ñee moom Yàlla yëkkati na leen ba noppi, te waxi kese du tax mu suufeel leen. Yàlla daal di ko suufeel mukk mukk, wax ya muy wax di ko sikkal du tax Yàlla suufeel leen. Mu ne tasawuf nag noonu la mel, day loo xam ne Yàlla da koo yëkkati ba noppi teg ko fu kawe. Koo xam ne nag da koo iñaane dong baa sax mu ñàkk koo xam ba tax mu koy ŋàññee ka di ci wax wax yu ñaaw, na xam ne tasawuf Yàlla yëkkati na ko ba noppi te di ko suufeel. Moom moomu di ko ŋàññee ka sikkale ka bañ, moom rek mooy gën a jëm suuf. Sëriñ bi teg ci yaa ajaban kayfa yudammu ilmu maarifatun bihi li abdin xunmu. Mu ne lii daal lu ma yéem la, xam-xam boo xam ne boo ko toppee, boo ko xamee topp ko, mu jural la rek ngërëmul Yàlla ak texek àdduna ak àllaaxira. Xam-xam boobu waaye nu ko nit di ŋàññee ka bañ, loolu yéem na ma lool. Aw kayfa yaxtaqiru zul xaqli ulum mabda'uha zuhdun wa xibbuha naim. Mu ne lii it lu ma yéem la, koo xam ne am na xel naka lay xeebe xam-xam boo xam ne lam lay njëkk a wan mooy àdduna ni mu ñàkke solo ak mu jëm ni mu ñàkke solo, ba nga mën ko wan gannaaw, mu tofal la ci defal la ngërëmul Yàlla. Mu ne loolu waaye ku am xel naka lay xeebe xam-xam bu mel nii di tasawuf. Aw kayfa tunkaru ulumun sabatat wa sha'na ahli alxayri qad tadammanat xisaal al anbiyaai wa saalixi alxalqi wal awliyaai. Sëriñ bi ne naka la nit di weddee xam-xam boo xam ne lam lay jàngal mooy jaar-jaar yi yonente yi ak wàllu yi gaa yu baax yi, nga xam bu baax fañ jaaroon ak seen borom ba Yàlla gërëm leen, nga mën a roy ci ñoom. Nee na xam-xam tasawuf lool la lay jàngal, lay jàngal jaar-jaar yonente yi wàllu yi gaa yu baax yi fañ jaaroon ak Yàlla ba Yàlla gërëm leen, Defal leen martaba mu kawe kawe, yow nag nga mën a roy ci ñoom. Xam-xam bu mel nii daal nu ko nit di weddee ak sikkal naa bokk ci xam-xami diine, loolu yéem na ma lool. Wa kullu man yaduumu daa inkaari bihi mada dahri bilas dijaari fa innahu yamuutu bil israari ala alkabairi bi hadlil baari bila musaabati irfaanin biha nassa bi daaka cheikhuna fantabiha fa taalixanna junnatal muridi li xawsina alxalifati rachidi. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne nag daa saxal di weddi tasawuf ak di ko ŋàññi naa du dara bokkul ci diine, kooku day nee na balaa faatu Yàlla dana ko natt, dana ko teg natt bu rëy rëy. Natt bi nag mooy mu deewaale ak ay bàkkaar yu mag a mag, ndax natt bi mooy Yàlla da koy def du yëg bàkkaar yi. Xam nga su fekkoon yëg na ko sax mën na ko daal di tuub, waaye bàkkaar yu mag yooyu Yàlla nar a def mu deeyaale ak moom, da koy def du ko yëg sax ba mën koo tuub. Su ko defee mu deewaale ak noonu ak bàkkaar yu mag yi. Mu ne lii ma wax nag soo ko bëggee seet demal ci téere bu tudd Junnatul Murid, sëriñ bu baax bi ko taalifoon indi na ko foofa. Mu ñaanal ko Yàlla dolli ko gërëm ak képp koo xam ne mi ngi def bokk na ci gaa yu baax yi te tey di defare ay nit, ñoom ñëpp Yàlla boole leen gërëm. Jàll ci téere bi nag nu bàyyi xel bu baax nag ne sëriñ bi lii mu wax ci tasawuf, képp ku bokk ci tasawuf war na koy diglu ndax pas-pasam di gën a dolli ko bu baax ci tasawuf. Ndax da nga dégg ne kon tasawuf moom yàgg naa bari ñoo xam ne dañ koy bañ a sikkal lool, waaye ni sëñ bi waxee ci biir rek seen coxor ak seen xol yu tilim ak tawfeex rek moo waral loolu. Tey nag sikkal yi ñu koy sikkal ak yu ñaaw yi ñu ci wax bëgg a yàq pas-pasu ki tënku ci tasawuf rek la, waaye tontu lii leen sëriñ bi tontu doy na sëkk, doy na sëkk. Ku koy déglu bu baax a baax dana yokk bu baax sa pas-pas ci tasawuf. Ñu jàll kon summa ishtiqaaqu kilmati tasawuf muxtalafun bihi bi aqwalin tafi.